Bu bees la ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Suñu maam yi ñooy wili pande. Am na benn ndong, am na benn sëriñ daara bu nekk fale, am na 300 xale yu muy jàngal daara. Dañuy ñëw rek wan tubaab yi dëkk bi cercle, benn tubaab mooy jox commande 20 nit ñu rey sëriñ bi, jàpp nit ñi yóbbu jaay. Donc ñooñu ay traître lañu. Bul fàtte ne soo déggee ñu lay wax mbaakol mbaakol, sëriñ daara yi dañ daan beru ci àll yi di am 200 daara, ñii di am 300 élèves, ñii 400. Boo reyee sëriñ bi am nga 300 jaam, nga am Silla, Jaane, Jaxate, Siise, Tuure, xeet boobu yëpp dajaloo mu doon tund mbaakol ne kaay la ñu dajaloo ñun jàngkat yeeg alxuraan yeeg jàngalekat yi alxuraan pour ku ñu bëgg a songu. Suñu bëggee rey Cheikh Ahmed, oustaz Cheikh Ahmed, ñu dem dimbale ko. Ku suñ bëggee rey oustaz Kaliphone, ñu dem dimbale ko. Lii moo indi mbaakol mbaakol, lii moo indi Ñooro du Rip maamu ndëri ba Maba Jaxu falu fa. Daraame moo nekkoon Saalum, Tuure, Siise, Jaane, Saaxo. Bi ñuy xaccoo mënuñoo fal Maba jógee Jolof, ñu ne neen leen fal pël bi si suñ biir. Maba Jaxu amul géwélu juddu Saalum avant Maba Jaxu. Donc ay traître yu ñuul ñoo wan tubaab bi kër Maam Alaaji Abdoulaye pour ñu dem toroxal ko, lakk këram. Mu daw dem exil en Gambie, suma kër maam, pendant 10 ans entre 1901 ba ni 1911. Ñooñu ay traître leen, ay nit ñu ñuul leen. Sëñ Touba, tubaab nit ku ñu la ko jaay tubaab bi, tuumaal ko, fenal ko ne mu ngi former armée. Ñi ñëw gis Cheikh Ibrahima Fall nu mu ponkalee ñoom maam Jarno, ñu ne dëgg la, fekk deful dara. Ay nit ñu ñuul ñoo xam ne tey seen sëti seex leen ci yooni murit ñoo jaay sëñ Touba tubaab bi. Tubaab bi jaay, maanaam tubaab bi ak sëñ Touba mosu ñoo jotee. Nit ku ñuul moo dem fiire sëñ Touba na ko am na waaju tudd Ahmadou Mbàkke, mu ngi beru njaareem, mu ngi former armée pour contre yow. Tubaab bi oolu sëñ Bamba, mu ne ko aw ma joti uyu xéeféer, damay jaamu yàlla. Nit ku ñuul ki demaat na ko gis nga li ma la wax, gis nga li ma la wax, gis nga li ma la wax, ba problème am. Nit ku ñuul moo jaayoon Maodo tubaab bi ba mu joxee taawam Ahmadou Si, mu dem ca guerre ba ñibbisiwul. Nit ku ñuul moo joteeg Seydina Limaamu Laay ba tubaab bi na ko génnal, mu puus géej gi. Donc pour man fii la Cheikh Omar Diagne di waxee. Bu dee fii la waxee, man dama d'accord ak moom, mais d'accord moom point de vue la, man suma point de vue, man du ma gis ko ñëpp di màggal ne kii trahir la, ma ñëw na ko traître nga yow. Mais dinaa point nag ne dëgg la, ay traître amoon nañu, dëgg la, am na ñu doonoon traître, mais ñi ñu symboliser ba pare pour màggal leen, man Cheikh Ahmed duma leen woowee traître, mais c'est vrai traître amoon na ci suñuy maam. Man loolu mooy suma gis-gis. Ba pare tam moom daf ne point de vue am, point de vue am kay, point de vue am la, am na ci droit.
D'accord, donc foofu dañ fay génn tuuti parce que temps bi daf ñuy xoj, il est 2 heures moins te guddi na. Dinañ ñëw, dégg nañu sa problème ak Rox. Keroog toog nga sa live, am na loo jot a wax. Rox tamit daa mel ni live na, am na lu jot a wax. Sénégalais yi daal fu mu toll nii réer nañu parce que dañ doon toog fu ne ñu ne Rox sa doom la, ay taalibe ngeen. Yàgg naa ko gis mu doon ñëw sa live, yàgg na nag. Jamono dox nag ba réeroo am na parce que dégg naa wax na si yow, yow it wax nga si moom. Xëy na après mën ngeen jubóojuwaat ëllëg, mais nii nii moom laalante ngeen te réseaux sociaux yi moom loolu la moom, ay nit yuy ànd si TikTok bi moom un jour mën na ñëw rek ñu téegalante moom. TikTok moom moo tax ma ne TikTok bi am xaritam si. Waaw, léegi balaa foofu moom xam naa ni dinañ ci ñëw, mais dafa am ku xewle lu doy waar muy Momo Dieng di doomu lébu bi moo woote le 28 Dakar Arena fële ca Diamniadio. Yaakaar nga Momo Dieng mën na feesal Dakar Arena bu ko mbokkam lébu yi soutenirul? Te man gis naa ni souteniruñ ko parce que Baba Beydi Maal bu xewle woon ba France da ngay gis Haalpulaar yëpp commencé waajal mbir mi ay weer. Mais Momo Dieng bi si yow laa ko déggee ak si quelques nit, dégguma lébu yi kenn def si émission, dégguma te nit amoo lu dul sa mbokk. Tey looy wax lébu yi bu Momo amee defet du lébu yi, est-ce que duñ leen génne Ndakaaru ak Jël Jóob wala?
Pour man su may wax dafay dem ci maire bi ak Sococim ak ñi nga xam ne ñoom ñoo war a jàppale. Mais dinaa la wax dara, Kali. ASC yi nekk biir Bargny ak communauté lébu bi ci boppam ak jaraaf yi, Ni ñu préparé bis bi moo raw julli buy waaj tabaski, moo raw murit buy waaj màggal.
Loolu nga yaakaar?
Loolu laa gis man, loolu laa gëm, mais ñi ci jàppul mooy dirigeant yi, mooy kilifa yi ci war a jàpp, ñooñu jàppuñu ci.
Waaw.
Mais en tant lébu lambda bi moom bés bi den koo xoj te rek suma live ñu ngi doon maanaam salon yi defar petit teg yi, bopp yi dafa commencé fees, yére yi ci bitig yi mu ngi jeex, nit ñaa ngi question est-ce que oto yi dina doy. Fa la nit ñi toll, mais nag ñi war a jàppale Momo jàppale wuñ ko, den ko seetaan. Imagine nga meeru Bargny ni Momo mel nekk lébu, benn bloc la jënd 1 million franc CFA, ñaari bloc 1 million 500 000 500 000.
Lu toll ni monsieur le maire.
Lu toll ni lu sa monsieur le maire, te man Cheikh Ahmed Cissé benn table laa jënd 1 million.
Waaw, loolu moom tuuti na, jàppale amul foofu.
Léegi nag man nan laa mën a tolloog maire bi, te maire bi di sénégalais, dëkk Momo Dieng, xam nga loolu saaga la.
Taxaw bi des na.
No, saaga la sax. Benn Gambien ñëw fekk artiste sénégalais jàppale ko 1 million franc CFA, yow maire bi nga toog di meeru dëkkam, mais loolu saaga la.
Ah, est-ce que du jamono naqari tamit maire bi day bañ ko audit, maire bi tamit amul fond tamit.
Non, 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 dafa am budget boo xam ne culture moo ko moom.
Waaw, mais est-ce que du ministre de la culture mooy génne budget mairie? Est-ce que mën na génne lu ëpp loolu?
Non, ci mairie bi budget mairie dafa am. Budget mairie dafa am.
Waaw, moo tax maire génne 1 million, maire bu génnee lu ëpp loolu, est-ce que mbaa ëllëg duñ ko téegal?
Non, budget mairie dafa am, budget ministère am.
Waaw.
Mais mairie bi ci boppam mën na jàpp ci bés bi, nekk partenariat.
Waaw. Waaw.
Image yi mu war a jaay, li mu bëgg ci dëkk bi mu jaay ko ci jouru Momo Dieng. Mais lañ cay war a dugal du doon xaalis, mais day doon équivalent wu billet, day doon équivalent wu may ko ay affiche ci mbedd mi, may ko leneen ak maire bu joxewut xaalis nangu neen, mais faaw nga def geste bu ëpp xaalis, parce que am na leneen loo mën lu dul xaalis. Ñoo ko seetaan, mais lébu lambda bi la 27 ci minuit dañuy yëngal mel ni mbër muy bàkku di taal feu de joie lay doon. Xoolal affaire yi tàkk takarnaasi.
Ah.
Yes, lébu yi jóg nañ de. Man kay problème bi ma am mooy est-ce que lébu yi ñoom dinañ am place bu ñu yéexee, parce que waa Dakar ak waa Sénégal dañoo bëgg Momo Dieng, dañoo bokk ci Momo Dieng.
Mais Prince Art, est-ce que ñoom it coow nañu coow bi? Prince Art bii nga xam ne moom moo Dieng fa la bokk. Gis naa booy boobu VG, maa ngi gis mu ngi def ay répétition sax, Youssou Ndour ñëw ak yooyu. Est-ce que Prince Art tamit taxaw nañu Momo Dieng benn côté?
Prince Art moom maa la xamal ne fekk Youssou Ndour a ngi wéy, duñ am beneen musicien bu dul Youssou Ndour. Loolu amuñ ci masla, amuñ ci mbokk, amuñ ci xarit. Te loolu dama leen ko nangul parce que man nitu intérêt la. Soo amee sa mag buy wéy moo la war a gënal doomi jàmbur nag. Fu Ibu Ndour nekk, Njaga Ndour nekk fa, Buba Ndour nekk fa, Ngóone Ndour nekk fa, Youssou Ndour di wéy, lu ñuy jàppale Momo Dieng? Neddo ka bandum yéen a ko wax di.
Waaw.
Waaw, fekk daal Youssou Ndour a nga fa di wéy, Prince Art du am artiste boo xam ne dineen la mën a dimbale.
Waaw, mais Prince Art dafa ubbi ay artistes ñëw dugg, ñoom it waruñu xool artistes yooyu tamit di dee, artistes yi nga xam ne ñoom la ñu couvrir.
Prince Art boo fa nekkee chaque 5 ans leen lay dóoral benn album.
Ah.
Mais 5 ans benn album, 20 ans quatre album ngay génnee di. Mais tey xam nga ne Momo Dieng artiste su Prince Art la. Ousmane Sonko xam nga ñaata la loué Dakar Arena? 18 millions. Ngone Ndour nekk Sodav, xam nga ñaata la Momo Dieng loué? Plus de 21 millions. Kon Ousmane Sonko moo gën a yombale Momo Dieng 3 millions. Te moom deful culture, deful sport, politique la doon def ci arena bi.
Ah.
Momo culture lay def.
War nañu jàppale, war nañu jàppale.
Mu fay 21 millions. Waa Prince Art maanaam joxewuñu dara, defuñu dara. Mais man merewuma leen ah, parce que ñoom seen position yàgg nañ ko wane ci Titi, yàgg nañ ko wane ci Pape Diouf. Lu tax Pape Diouf ni mu Youssou Ndour nekkee idolam, ni mu bëggee Youssou Ndour, lu ko génnee Prince Art?
Mu bëggee Youssou Ndour bañ tuddee ko liiru Bercy, lan moo ko génnee Prince Art? Parce que gisuñu ci seen bopp. Aïda Samb léegi li ëpp ci ay œuvre am, jëkkëram moo koy sponsorisé ak boppam ak nitam, mu génn fa. Donc Momo Dieng jubal bis bu rëy bii, ban rôle la ci TFM, GFM, RFM, Quotidien ak Youssou Ndour ci boppam rek mënoon na jaay bés bi.
D'accord.
Ñoom ñooñu bu ñu bëggee bàyyi jaay bés, nduureen yooyu bu ñu bëggee jaay bés den koy jaay, parce que dañoo xam sénégalais yi, macha allah, am doole, macha allah, mën a liggéey, macha allah, am xam-xam, macha allah, xam milieu musical bi. Suñ la bëggee jaay dañ lay jaay. Mais gis nga boo gisee ñu rasu rek mooy ne li ngay def fam lay yóbbu bëggaguñ nga yegg fa, parce que dafay mel ni ku doon doxaan gel, doo bëgg mukk gel bi am far bu la ëpp doole. Da ngay bëgg mu yem ci yow, même boo amee 100 francs da nga koy téeru ci ay hadis. Xam nga sa jëkkër sa nag yow sa li nga am sa budget nga bëgg mu yem. Mais jamais yow nga doxaan gel di ko yéene milliardaire takk ko, yow kay da nga yéene doon milliardaire. Donc Prince Art pour man du problème, ñoom ñu ngi ci seen logique te dama leen koy nangul. Youssou Ndour mooy seen frère, mooy seen idole, Youssou Ndour moo tabax famille bi. Ginnaaw seen baay, ginnaaw barke yaay ak baay, Youssou Ndour moo tax Ndourène existé. Donc ki tax nga existé nag da ngay fexe mbiram gën a dox, ñu nekk ci mbiri Youssou Ndour rek ah.
Exactly.
Dafa am benn waaju woote woon Lamp Fall FM di leen xas, murit bi tontu ko tontu boo xam ne ba tey daf ma jàngal communication. Mu ne ko yéen ngeen ne seen rajo bi mbirum Yàlla la, du ngeen waxtaanee kenn ku dul sëñ Bamba. Bi mu paree waaju na ko waa danga ñuy baal rek, dañoo noppeegut ci sëñ bi. Buñ noppee ci moom jàll ci maam Ibrahima Fall Babul Mouridina, après jàll ci njaboot gi, bu sëñ bi dajalee ñu jàll ci yeneen julliti. Mais xam nga waxut ko duma wax ci keneen, mais kañ lay pare ci sëñ Tuubaa?
Ok. Waaw. Bay saweewu tànk.
Waaw, donc nduuree ni moom ñu ngi seen logique, mais Momo lu mu fay def tax mu dem fa.
D'accord. Donc lu ndaw la woon rek ñu teg publicité Momo bi, après ñu génnaat foofu daal di ñëw si actualité bi nekk ñu déglu. Waaw, lii la Momo wax, mu ngi waajal. Waaw.
Ndax nga tabaarkàlla macha Allah li ngay def man nga ko te xam nga ko tabaarkàlla laaw la cet wutal nga ko tabaarkàlla macha Allah foo ko war a def. Yal na Yàlla guddal sa fan. Gis nga fii nga song fii jaaxalu la, yow bés sax jaaxalu la. Sa baay bu ma saani der ci baaw baat fa tabaarkàlla ñëpp na ñëpp nañ teg di ko dëgg. Sa baay lu ma sa way téere la. Sa baay fa tabaarkàlla bu jaraaf yi masaana toog sa baay rek kay way, bu lebu yi masaana toog sa baay rek kay way. Yow lii jaaxalu la, xanaa ni lii jaaxul, bu lebu yi jógee rek jaaxalu la. Astana yow tabaarkàlla macha Allah àdduna ngay waat wut sëgu Ndakaaru teraangay Ndar.
Donc mu ngi noonu, incha allah rabbi ak Momo Dieng le 28, yaakaar naa ni samedi bi di ñëw la foofu ca Dakar Arena ca Diamniadio. Ah, ñuy woo mbokk lébu yëpp ak mbokk sénégalais yëpp ñu ñëw soutenir seen doom, bu ko defee mu am réussite totale incha allah rabbi. Donc dinañ ci ñëwaat bu neexee suñu borom. Donc revenons nos moutons, noonu la, revenons à nos moutons. Seex bi moom daa mel ni yaay suus. Ah oui, li ngay suus, ubbil sa micro, damay dégg fii, mais ubbil micro bi. Waaw, ok, xaaral mu dugaat. Day mais xaaral mu defaat demande. Xam naa ne daa bëggoon ubbi micro bi mu basaale wàcc bi. Donc ñu xaar léegi Ahmed Cissé defaat demande, bu ko defee ñu ñëw nag ci coow li am fan yii yëpp ci réseaux sociaux yi. Ñu tapoter rek s'il vous plaît. Le temps moom Ahmed Cissé daal di ñëwaat, ñu nar ko waxtaane nag, parce que coow li nee na kur fan yi diggante Serigne Ngaaka yi ak doomam jooju ñu naan Rox. Waaw, Cissé Ngaari, ah Cissé, Cheikh Ahmed Cissé, yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg bu baax a baax. Léegi suus bi bàyyi na,
Cheikh Ahmed Cissé.
suus bi bàyyi na.
Waa bàyyi na wax. Waa Ahmed Cissé,
Peut-être micro yi ubbeeku woon moo bari.
Rox sa doom la de, daa mel ni.
Waaw, moom ñett la ci man, suma doom la, suma jigéen la, suma taalibe la.
Sa doom la, sa jigéen la, sa taalibe la.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Ah, nga yëg ko nga ñàkk ko yëg, sa doom, sa jigéen, sa taalibe mer na de, war na ginnaaw sëriñam de. Nee na la doom Mbàkke Mbàkke santo si. Siise nga sant. Te Sénégal gisaguñu ñuy raamal ko sant Siise nag.
Mais loolu tàgg la, wax na dëgg. Xam nga tey nuru sa baay moo gën nuru sa xariti baay.
Ah, door na lay bal de. Rox dafa xamadi, Rox nag moo xamadi si boppam quoi, warula wax loolu nag.
Waaw, moo ko Non, moo ko sañ nag.
Non, warula wax loolu parce que daf la fi yëkkati woon ba si kaw asamaan si. Bu la wàccee mu wàccee la ndànk.
Non, mais àdduna noonu lay demee, erreur day am.
Non, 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 dama ni Rox dala ajoon ba si kaw asamaan si. Mais bu lay wàccee mu wàccee la ndànk nga bañ a gaañu. Mais ni mu la def nii sa cookel bi dafa dal de. Nee na la doo santoo Siise santoo Mbàkke ba mu lay raamal.
Non mais wax na dëgg.
Waaw.
Man Alhaji Malick Cissé mooy suma baay, Mamad Xojaay baayam, Alsaan Mbombay baayam, sëtu Biraan Jama Jàngo beeg àndala buri, santuma Mbàkke, santuma Ñas, wax na dëgg. Xam nga loolu ayu.
Waaw. Waaw.
Wax na dëgg. Cissé laa sant, Cissé ngaari Malick Fanta Ndiaye, Malick Jële Njaaba jéeri ma ca wàllu ak Alsaan Samba Yaasin.
Ok. Léegi coow li boobu ba léegi sénégalais yi ñu ngi si bëgg wax, xëy na amuñu opportunité pour wax, xëy na quelques nit wax nañu. Fii nag dañoo ne rien que la vérité. Dama lay bàyyi nga expliquer problème bi parce que problème bi man réer na samay nopp. Bu ko defee ñu jël quelques sénégalais ñoom it ñu dugg ñu wax seen xalaat ci coow li, ñëpp déggandoo. Fii moom dëgg rek, rien que la vérité. Ku def demande après dinañ la jël nga wax sa xalaat ci coow li noo ko jàngatee. Bu dee Cissé tooñ nga ne Cissé tooñ, bu dee Rox tooñ nga ne Rox tooñ. Mais moom xam naa ne après la pluie le beau temps, fii ñëpp jote nañu, dinañu mës a juboo ji. Juboo moom dinañ mës a juboo ji. TikTok a mel noonu. Ahmed Cissé, dañoo toog ñu jékki-jékki coow li ne kur, nga dem si live tons nga daal di fay wax ay bal comme ni ko booy di waxee. Nga bëgg a yëgal sénégalais yi daal que Rox trian la. Man loolu laa ko jàngee. Da nga bëgg a yëgal ne hey sénégalais yi ba ñu ne ah ngeen ne Rox bii truand la. Man boog sama jàngat si nan da nga ko yónnee woon xaalis pour mu jënd la ay jasneer ba fii ñu toog nii gisoo xaalis gisoo jasneer.
Can I have one?
Leer na ma, yaa ngi may dégg?
Waaw, bu baax a baax.
Dama ni da nga wax sénégalais yi loo xam ne ba ngeen di koy def man fekkewu ma, sénégalais fekkewunu bi ngay woo Rox di wax ak moom waxu Rox dama bëgg nga jëndal ma ay jasneer, man de fekkewu ma. Mais dañoo jékki-jékki gis mbir mi si toile bi, lu ko andi si toile li da nga dem ba sës, da nga ko def exprès, lan moo xew? Parce que da nga ni Rox nga yónnee Wave 400 000 CFA, beneen bi it ay euro la, beneen bi it nee nga xaw ma boole nga ko benn kilifa ba kilifa bi may ko 1000 euros. Waaw, boobu ban kilifa la tamit Rox? Kon léegi da ngay tàllal loxo yow it nag Rox. Ah, dinañ ci ñëw, Yàlla baax na, fii la lépp di leere. Léegi lu xew Ahmed Cissé, loo jote ko Rox ba tey mënoo woon woo Rox si rukk wala woo xaritam bu ko jege si rukk su ne ko Rox de xanaa amul jot fan yii yëpp maa ngi koy woo jotuma ko, samay jasneer daal bëgg naa ko ainsi de suite. Lan moo tax jékki-jékki ñëw si réseaux sociaux yi ak ni nga meloon ak Rox ba mu ne moom yaay papam, yow nga ni yaay waaw yaay papam, moom it nga ne ko yaay sa doom ainsi de suite. Lu xew?
Fii ma toog nii, heure bi jot ci man mooy 7h47. 6h41 Rox yónnee na ma 420 euros, delloo ma suma xaalis. Ma toogaat 7h41, Rox yónnee na ma 400 000 francs, delloo ma suma xaalis. Man nag su ma amee suma nit réeroo dox suñu diggante, la nga ma joxeloon nga fay ma ko, damay préféré du ma expliquer, du ma wax, parce que li waraloon wax ji mooy man suma xaalis su ma ko delloo rek amatuma droit wax ci moom, parce que jotee jotee la, xeex xeex la, xuloo xuloo la. Waaye comme moom Rox delloo na ma suma xaalis fii ma toog, awma benn droit wax ci moom.
Ngor gi mayut ma ko.
Non, non.
Jom ji mayut ma ko. Mais man xam naa ne ku ma lekkal fay ma.
Waa léegi nga ne fii nga toog Rox yónnee la ñaata?
Ma yónnee la capture yi.
Non, jaru ko, waxaatal parce que dama xawoon a jàpp.
Ok, man suma heure man 7h49 moo jot ci ngoon.
Waaw. Heure Amérique, waaw.
6h41 Rox yónnee na ma 420 euros.
420 euros.
Waaw, 6h41.
Waaw. Waaw.
Ok, léegi 7h41 minutes, une heure de temps après, mu yónnee ma 400 000 francs CFA ci CFA.
Waaw. Waaw. 400 000 CFA yónnee na la ko ak 400 et quelques euros.
Ak 420 euros fi ma toog nii.
Presque boo ko calculé boo ko calculé mu nekk 600 et quelques mille CFA.
Waaw, fi ma toog.
Kon yow loolu day wane ne que yow joxoon nga Rox xaalis, kon loolu moom am na moom.
Moom xam na ko, man xam na.
Waaw, non, non, bu dee delloo na la rek kon jox amoon na. Kañ nga ko joxoon xaalis bi?
Waaw.
Ak yow lan nga namoon ci xaalis bi? Ak yow lan nga ko waxoon ci xaalis bi mu leer?
Waaw, moom laa lay wax, dama ne
Waaw.
su dee ci jamono jote damay expliquer, damay wax.
Waaw. Ñu ngi lay déglu.
Mais ngor dafa mayewut nga joteeg nit mu fay la nga waxaat.
Waaw. Waaw.
Awma lu may wax ci moom. Lii rek moo mooy problème.
Non, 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 mais Ahmed Cissé, sénégalais yi bëgg nañu xam. Bu dee est-ce que lii tamit du clip?
Non, li may wax mooy li sénégalais yi bëgg a xam.
Waaw.
Ñoom nga wax ko waxoo ko dañ koy xam. Sénégalais yi boroom xel lañu.
Waaw.
Mais man su ma paree pour xeex duma tooñ.
Waaw.
Parce que
Kon yow da nga sës Rox ba si miiru wis ba pour mën a jot sa xaalis kon.
non, maa ngi ñëw parce que non.
Non, man loolu lay nduru parce que da nga ni yàgg nga topp Rox, jotoo jasneer, jotoo xaalis, da nga koy woodu jël. Léegi andi nga ko si réseaux sociaux yi jëm na kaw, Rox finalement fay na la. Comme rek nit nu muy amee leen nit xaalis andi ko si Kaliphone, Kaliphone wili pande rek kooku fay. Kon loolu da nga jàpp ne jot nga sa xaalis, li nga waroon def mooy andi ko si réseaux sociaux yi pour jot sa xaalis. Kon Rox moom fay na. Mais est-ce que waroon ngeen egg tey nga andi ko si réseaux sociaux ba Sénégalais yëpp xam ne Rox yoraloon na la?
Ok, li may wax mooy
Waaw.
booy joteeg nit nga bëgg ndam ci moom, bul ko tooñ.
Waaw.
Xaalis laa ko joxoon jëndal ma jasneer. 400 000 yi maa ngi ko yónnee la 20 mai 2024.
Mois de mai passé.
Waaw, ma yónnee waat ko xaalis bi le 25 mai. Maanaam 400 000 yi maa ngi ko yónnee 20 mai. 420 euros yi maa ngi ko yónnee 25 mai. Tey fay na ma suma xaalis, jeex na. Amatuma lu may.
Donc loolu def na 7 mois.
Waaw.
Moo tax tamit dañoo bëgg, parce que tamit dañoo bëgg lu leer. Ñun toogaluñ fi Rox, toogaluñ la fi. Te bu leerul fii xaw ma fu muy leeree parce que Rox day wax fee, yow it nga wax fee. Mais fii après sénégalais dinañ yëg. Mais boo joxee nit ne am jëndal ma jasneer mois de mai, kañ nga soxla woon jasneer yi? Dans la semaine? Wala yaakaar na woon téyel ba mois de décembre ba 25 ba 2025 di waaj a dugg wala lan? J'ai pas compris parce que nit boo koy yónnee 400 000, yónnee ko beneen 400 euros ne ko jëndal ma jasneer, moom jënd na jasneer wala jëndul jasneer? Bëgg nañ ko xam. Wala ba mu jëndee jasneer yi, est-ce que woo na la ne la sëñ bi lu ñu waxante woon ngi nii, jël sil say jasneer, wala jox naa ko Momadou, xëy na Momadou bee ko andil? Sénégalais yi tamit bëgg nañu mu leer. Bu ko defee bu dee Rox moo nekk erreur, sénégalais xam ne moo nekk erreur. Bu dee yaa juum, sénégalais xam ne yaa juum.
Xam nga li ma lay expliquer, danga ko bëggut a dégg, waaye xaaral ma expliquer la lii.
Ñëwal.
Amul ci àddina kuy seetaan nit réseaux sociaux yi yëkkat téléphone na ko demal jëndal ma jesneer, amut. Faaw am kóllëre bu fa nekk, faaw am relation bu fa nekk, faaw am confiance bu fa nekk, faaw am considération bu fa nekk. Yow da ngay am confiance ci nit ki yónnee ko sa xaalis, moom day am considération ci yow pour bàyyi ay soxlaam, bàyyi ñaari doomam, dem jëndali la sa bagage. Considération ak relation fu mu am, foofu teraanga mën na faa jaar. Man ma ne ko dafa am benn télé bu ma waxal Sénégal, dama leen war a defal programme 12 heures de temps. Yaa ngi dégg?
12 gàmmo gi, burda bi, burda 12 bunt la ak ñaar, ñi ko xam. Mais ñi xamut burda xam ne ne Tiwaawoon 12 jours la ñuy burda noonu. Bés bu jot ma sol benn jasneer firi ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Ma wax ak télé, mu yónnee ma micro GP, ma jot ko, maanaam mooy tafu télé bi. Télé bi programmé mois de mai balaa gàmmu, ma yónnee ko xaalis na ko jëndal ma, ma yónnee ko Nigéria ñawlu ko, parce que man par 100 lay sol. Man par 100 lay sol. Su ma solee may ñim jot, may ñi ma sopp. Yenn saay ma mayeta duma sol. Ma am ci moom wóolute boobu, moom mu am ci man considération pour defal ma suma soxla. Yaa ngi dégg? Léegi waxtaan bi ma waxtaan ak télé bi, loolu dafa fomm, parce que ni ma programmé woon mënuma koo amee noonu. Pour temps bi ma jël doon réviser burda, parce que programme yi diine balaa nga koy def faaw nga réviser. Dama daan toog 4 heures de temps, 4 heures de temps laa daan toog di jàng pour mën a def li ma war a def. Léegi loolu yëpp dafa niil. Fi ma njëkka di waxtaan ak moom mooy demal tey suba ngoon, tey suba ngoon. Wax na ko léegi ci Mohamed, mu ne daf ma yàpp man den miinante, moo tax ñu seq ko. Wax na dëgg, relation bu nice lañu am. Ba bi muy dem mu ne ma dama lay woo nga tànnal ma couleur. Ma ne ko déedéet, nit boo ko wóoloo danga koy wóolu ba mu jeex. Yow loo def neex na ma, defal. Mu dem tànn lu ko neex, lam tànn neex ma man. Bi mu ñëwee ma ciy toppaat toppaat ba benn jamono ma ne ko foto ko nga won ma ko. Mu wax ma ci kàddu yi xaw a ñagas, foto ko wan ma. Ma ne ko dugalal ma ko DHL. Moom mu ne dafa yéene woon yóbbu ko GP, mais liñ ko fayee ko dafa cher. Ma ne ko fayee ko looloo ma, loolu waru la. Teraanga bi nga ma defal ci bàyyi sa soxla, yow xam nga Europe ni mu metti, loolu daf ma doy, man maa koy fay. Yóbbul ma ko DHL. Moom mu ne li tax yóbbul ko DHL mooy GP la ko bëgg a yóbbu. Léegi lu tax mënul koo yóbbu ci GP, dafa amoon yéene en tant que papa bi ma doon, xarit bi ma doon, pour fayal ma ko. Mais ni mbasin yi diisee, 100 mètre, ku nekk xam na ne dafa diis. Waxtaan wax dëgg ca la. Nit mën nga am yéene te doo mën. Moom dafa amoon yéene pour fayal ma ko ci waxam, te gëm naa ko parce que sekk nañu ko. Mu ne mu diis mu cher, moom mënu ko. Te wax na dëgg, warut ko sax nag, jigéen du fayal góor. Man moom gëwma loolu. Ma ne ko man su ma waxtaan ak yow DHL la. Léegi comme noonu la demee, jox ma ko, ma jox ko numéro, joxal ma diw kooku fi mu dëkk sori. Ma ne ko léegi soxlawoo xam sa adresse, jox ma rendez-vous fu la neex, nit ñëw jël si ko ñu indil ma ko, dama ko soxla. Mu ne jox na ko Babacar, mu jox ma numéro Sénégal. Ma ne ko lii mooy numéro GP. Mu ne ma man fenuma ci dara, lim ma wax rek loolu laa ko toon. Ma ne ko lii mooy numéro, mu ne ma ma ne ko baax na. Mu ne ma woo ko, ma ne ko duma ko woo. Mu ne ma mardi di nga jot. Su ma jigéen bi nekk di ngay gis ko tudd Justice Law muy ñëw ci yow. Frère am bu mu bokkal benn baay mooy indi musiciens yi Allemagne. Kooku laa ko booleel. Ma ne ko demal nga toppatool ma lii ci kii. Kooku woo ko, mu ne ko boo demee ba ci post office bi enregistré li nga may yónni pour man ma mën koo jot. Loolu mu jël sotti. Mu ne dem na ci GP bi, mardi dinaa ci jot. Mardi boobu waxut ma dara. Moom xam na ne Ay yooni yooni yoon su ma ko woowee daf may wax na ma: "Père, man dama la rusa woo parce que sa jesneer yi dooma jot feek joxuma la jesneer yi." Mais loolu xam nga cër la, koo fonk rek nga mën a wax loolu. Moom yàgg na ma wax loolu. Dina ñuy wax, mais duñu wax ci yére yi. Moom duma ci wax, man duma ko wax. Te am na benn bis mu xuloo ci ak man, mu xuloo ci ak man xuloo bu métti, ba ñu waxtaan déggoo. Donc bi loolu yépp weesoo, man 7 weer, 7 mois, joxuma ko woon bagage pour mu photo ko wane ko, joxuma ko woon xaalis pour mu jënd vidéo. Dama ko jox xaalis pour mu jëndal ma, dama am soxla, am programme.
Léegi dogguma la, boo tegee foofu sa baaram, li nga wax dégg nañ ko. Mois de mai nga ko yónnee woon xaalis pour mu jëndal la ay jasneer parce que da nga am programme. Mais xam nga nit boo ko yónnee ne jëndal ma bagage, bagage yi pour mu ñëw si yow faaw nga fay transport. Transport bi par avion lay dooni wala par bateau wala lu mënti doon. Est-ce que bañ ko yónnee xaalis ne ko jëndal ma produit bi, est-ce que wax nga ko boo jëndee produit bi joxal ma ko sama jabar wala sama nijaay wala sama mbokk dina ko jël si, bu ko defee kooku moom mu koy andil Amérique, wala da ngeen waxante woon moom moo koy yóbbu poste? Comme ni nga ko waxee, wax nga waxu DHL. Est-ce que DHL bi yow yaa ko naroon fay wala si xaalis bi nga koy yónnee bi da si waroon a génn? Parce que tamit boobu bëgg nañ ci xam dara, parce que da nga ni moom moo ne dala koy yónnee GP. Bu dee dala ko bëggoon yónnee GP, xëy na yéenam la comme ni nga ko waxee, mais yow sa biir wax da nga ni nee nga ko bu mu yónnee GP na yónni DHL. Bu dee wax nga ko na yónni DHL, li ko waroon moom it mu bind def DHL, mais DHL tamit boo eggee da ngay fay. Est-ce que dem na DHL ba ne la coût bi temps la, ba woole ne la DHL 1000 francs la wala 2000, bu ko defee nga yónnee ko ko pour mu mën ko envoyer?
Mooy ñu indi ko. Man dama ne ko yóbbul ma DHL, man maa war a fay parce que moom amul benn droit fay. Fay waru ko, man la war. Mais balaa ngay fay DHL, xam nga dinañ la peser, wan la prix bi lépp, da ngay xam nga fay. Moom mu ne dafa am yéene yóbbu ko GP, man nangul ko loolu. Mu ne GP bi dafa cher, munu koo fay, man nangul ko loolu parce que warut ko. Mais tollu ma woon ci état bu kaay nga fay pour jëndi, problème la woon ci man. Xamatuma su ma laajee duma am wax bu neex, wala dina am wax bu neex yenn saay, mais duma jot suma alal. Mais amul kenn ci àddina kuy am sa nit, fonk ko, bëgg ko, jox ko cër, jox ko itte, mu yónni la pour nga jëndal ko marchandise mu nekk ci yow pendant 7 mois. Loolu amul. Wax ji maanaam dafa soriwul. Kii sa nit la, fonk na la, jox na la cër, jox na la confiance, yónni na la mbir, xam nga ne dafay répéter, dafa war a firi ci gàmmo gi. Fonkeel googu bu dee dëgg la, warul mën a passé mais ba décembre jotut bagage, jotut xaalis. Maanaam xam nga mbir mi faaw ñu koy wax nañ ko war a waxee. Lii erreur, erreur lay doon, mënta ñàkk nekk erreur ba àdduna tukki. Munuma laa jëndal parce que awma jot, c'est pas forcé. Duma sa employé, duma sa doom. Teraanga lañu sekk ak kóllëre. Danga ma yónni, awma jot, dama la naan sëñ bi baal ma, sa xaalis a ngi nii. Suma papa nga, suma xarit nga, bugguma laa tardel. Te gàmm gi nga bëgg a def sa programme, man munuma la cee jëndal parce que awma jot. Ku nekk xam na ne Europe yombul ci ku am ñaari doom, ci ku am sa liggéey ak sa soxla. Munoo dem, waxal ne munuma dem. Looloy fonk doomu aadama. Mais du toog di la xaar, yow nga nekk ci li nga war a nekk ba heure bu la neex tardel ko. Loolu xoolal, nga bañ ma, nga bëgg ma, lu normalut normalut. Wax dëgg neex Yàlla, lu normalut, ah normalul.
Ok, léegi ci 7 mois yi mooy mai, juin, juillet, août, ba gàmmu nga soxloon gàmmu passé, est-ce que yaa ngi ko doon laaj ana jasneer ba? Mu ne la mu ngi nii, jël sil sa jasneer, wala boo ma mënut a jot sama jasneer li ma la yónnee woon yónneewaat ma ko. Est-ce que yéen a ngi doon wax yooyu tamit?
Non, xam nga su ma ko woowee pour yére yi, solution rek laa ci bëgg, musul am solution. Xam nga tey mun nga sekk ak nit bor, ngeen di waxtaan te du ngeen wax ci bor bi. Yenn saay dinaa ko woo, su ma paree dinaa la woo, naa la woo, naa la woo. Yenn saay mu woo ma ñu wax ci leneen, mais yére yi duñ ci wax. Amul benn bés boo xam ne moom moo yëkkati téléphone na ma papa wala sëriñ bi wala Cheikh Ahmed wala caga bi wala doomaraam bi li nga ma yónni woon nangam nangam. Benn yoon mooy bi mu koy janti na ma nan laa lay woowee pour yow nga tànn. Ma ne ko dama laa wóolu, loo jënd baax na. Mais ñu ngi waxtaan, mais waxuñ ci loolu, ci yeneen la ñuy wax. Mais yoon bu mujj bi ma ko doon laaj loolu, daanaka xuloo leen ci def ba dañu mujj juboo. Mais Kaliphone.
Waaw, yoon bu mujj bi ba nga ko laajee loolu, lu mu la tontu?
Non, lim ma tontu xaw ma ko, fàtte naa ko sax, waaye xam naa ne ci wax bu naqari lañu mujjee.
Waaw, mais foofu wax bu naqari war fa am, parce que comme sëriñam nga, yónnewoon nga ko xaalis, lenn mooy mën a am. Rox, ana jasneer yi nga ma jënduloon? Mu ne la papa, jasneer yi ngi fii, yónneel sa DHL wala yónneel sa frère bu ko nar a jël si mu jël si ko. Man loolu gisuma si lan moo si nar a andi xulo, wax dëgg.
Non, wax bu naqari lañu mujjee quoi. Xam nga man
Non, loolu moom wax bu naqari waru fa am place, sincèrement parler. Bu dee noonu la demee, parce que sénégalais ñu ngi seetaan am jëndal ma, dem naa jënd ji, mu ngi nii sama kër, ma woole ne la ana li ma la jënduloo woon, li nga may tontu rek li ma la jënduloo woon, woo ma appel vidéo, mu ngi nii salle bi ma teg.
si wax neen wax neen wax bu naqari.
Yow nag wax ma sa nijaay bu ko nar a jël si, ma jox ko sama adresse su kër, wala nga wax ma fu ma koy déposer, mu jaral ma jël taxi 20 euros ma dem yóbbu ko foofu, kooku jot mu kii.
Non,
Mais pour dire vrai moom, 7 mois en attente, bagage yi toog foofu, loolu yàgg na. Bagage yi lu ko fa yàggal nag, xaw ma ci yow la wala ci Rox la, sénégalais yi nag ñooy jugé. Mais Rox kañ la jënd bagage yi? Bu dee wane na ay jasneer, jënd na ko. Bu dee mat na, yow war nga xam wa moom war na xam.
dama la bëgg a dama la bëgg a xamal ne ba may nekk Sénégal, dama daan dem Nigéria ñu ñawal ma ma ñëw. Xam nga lan laa daan tooñee suma benn géwél? Man géwél duma woyaan si ma nuroog yow xaftaan mu ree ma ree, loolu laa ko daan tooñee. Man dara aw sa laa daan sol Sénégal. Bi may daw daw daw, maanaam den maa dàqee tëbal ma ma war a daw, dama dagg suma billet jaar Nigéria jënd mbaxana yi may sol, 100 mbaxana, benn bu ne $100, pour mën koo sol Amérique ñëw. Awma problème yooyu, Yàlla mat na ma seede, yooyu du suma problème. Mais jëfin dina ñaaw. Rox moo la gën a xam su waxee dëgg. Xam nga man su ma paree defante ak yow dëgg, duma la fenal, dama lay waxal dëgg rek, duma la yokkal. Rox moo la gën a xam ne séq neen lu ëpp loolu, te xaalis du suma problème, mais acte bi moo ma naqari. Te man ku ma def lu ma naqari suba balaa ngoon ma delloo la lu la teree añ yow. Soo ma teree ndékki man dama lay teree añ.
Ok, d'accord. Man léegi li ma si jàngat.
Donc man suma problème musul nekk xaalis, musul nekk jasneer.
Ok,
Mais dama bëgg nga bàyyi xel, am ci nit yaakaar, am sa programme, natt ko ci ay date, wax ak sa ay nawle. Nit ki mënut koo def defu ko, mënut koo def defu ko, amoo ci wax bu neex, loolu rafetul.
d'accord. Léegi man pour man après da ngaa defanteeg Rox.
Bu baax.
Waaw, loolu laa gis, parce que dama gis ne que da nga gis ne mu ngi lay wayadiloo, yow it nga ne ko dinaa la xaar ci virage bi, mooy li nga ko def nii.
Bu baax.
Te dégg naa ba ngay def déclaration ba da nga dem ba si nga xam ne dafa joteeg moom muy Tons, nga toog si live am nga yëgal Tons ne ko Rox daf maa amel. Est-ce que foofu moo waroon nekk place bi?
Xam nga ci communication ak defante, Sooy defanteeg doomu aadama ak bu mu mën a doon, li ngay bëgg ci defante bi mooy mu saf. Man su ma bëggee dóor, xam naa fuy saf. Man mun naa defante ne patt, duma wax, doo ma gis, te damay defante. Man am naa lu ma naqari, ma muñ ko. Boo seetloo su ma jasneer bu bula bi ma koy sol suma live boobu, moom dafa waroon a jënd sept pour man, ma ñawlu Sénégal cinq. Cheikh Gadiaga ba ma ko yëgalee ci la ma ne bu weex bi man maa koy jënd. Maanaam yu war a jógee Sénégal ñëw na, may xaar set yële ba gàmm paase ba tey. Maa ngi naan rok sama jëndal lii, moo ma ñawal lii. Boobu pasin la man ak moom. Moom xam na, man xam na. Mais man suma 70 mètres jëndoon naa yeneen cinq. Xam nga koo xam ne vidéo rek nga war a def, déglul wax ji bu baax Kaliphone, ku maanaam def vidéo rek wax nga mën a jënd 120 mètres jasneer juste pour benn vidéo. Kooku am na yoo xam ne du sa problème daal. Moo tax man duma ut sponsor ci yére, kenn duma jàppale ci yére. Damay toog solu ne sponsorisé par moi-même. Yàgg naa ci loolu, du tey. Awma problème boobu. Léegi man li ma naqari, naqari na ma ba pare. Gis nga, tooñ dafa am. Ay nit bu ñuy nekk foog tooñante am. Mais man ku ma yab ma faj ko. Yabaate duma ko jéggale, dama koy faj. Te man soo ma yabee ren, bés bu baax laa lay xaar. Duma la rus, duma la ragal, duma jomb, damay fay.
Ok, léegi ma gis ne ko comme di nga doon wax tout le temps, Rox sama doom, Rox sama doom, moom it mu lay tiitaroo papa. Nga ne 400 000 nga koy noonu ak deux trois 400 euros, muy presque 250 000, presque yëpp 650 000. Est-ce que bu jékki-jékki woon, je sais pas, nga ne ko garaawul, moom ma ko mën a def, moom sama doom, moom mën a gololoo, damay toog rek ba xaar jour fii ak 100 at ba jot affaire yi, comme muñ nga depuis ay weeri weer joto, Sénégalais yi tamit amutoon ku yëg, est-ce que gënutoon rek nga bàyyi mu sedd, nga ne ah garaawul?
Non, xam nga sa xaj boo ko amee ci kër gi, boo lekkee ba pare sànni ko yax bi. Cër du suma doom, suma papa, cër acte la. Nit ki xamante ngeen bu baax, mu am ci, gis nga xaalis bi ba du problème. Billaahi wallaahi tallaay, moom xam na, man xam naa. Billaahi wallaahi tallaay, moom xam na, man xam naa. Ñi ma xam xam neen du suma problème. Mais nit ki am na programme, tënk ko, wax ak télé, am programme ak lépp, sant la nga def, boo munut bul def, du force. Tas yaakaar baaxul, gololoo nit baaxul. Faaw nit ñi comprendre lii. Mais man tey, man Kaliphone, xaalis du suma problème, surtout suma nit. Man musuma joteeg nit xaalis ci àddina, loolu amul. Léegi nag yow respecté wuloo suma programme, respecté wuloo suma temps, defuloo loolu noonu yépp, suma yaakaar bi tas. Amul benn bés, amul benn bés boo xam ne, amul benn bés boo xam ne mus naa ko woo yuuxu ko man. Te billaahi wallaahi tallaahi, maa ngi gën ci Alaaji Ibrahima Ñas, Rox joxuma cër bu raw bu ma ko joxut man. Musuma ko vocal ci àddina ma boole ci saaga, musuma koo tudd ma boole ci saaga, musuma tudd cëram. Billaahi wallaahi tallaahi, musta am.
Maanaam ma vocal ko nii rek boole ci saaga musul am. Mais.